Koor gi noo koy dundee? Sànq nee nga ma fi wu ma catu, mais dafa mel ni yow koor gi jàpp la.
Ma koor gi ne koor ñun man tey man fi ma jàngee koor man.
Foo jàngee koor?
Ma nekk xale. Xel kom nga xam ne 9h suba 9h ngay yeewu mar barke alxuraan ba 19h ngay yeewu rek mar ndax tàngoor.
9 heures.
Maanaam da ngay dem tool jamono yooyu koor daan tomb ak nawet, benn ngay bàcc wala ngay déqi, nga liggéey ba wàcc jot ni ngay liggéey xëy boo ñëw da ngay am problème mu dox ñibbisi, da ngay dox di jaar ci garab yi toog mu xëy diggante bi ñu ci def une heure de temps pour accès sa kër, ndax doo mën a boo accès di nga dugg ci douche bi 5 fois sangu wala ay 4 fois sangu génn sangu ngir rek kii mujj ngay jël dara mu tiim la di toq ndox sa kaw. Yooyu man foofu laa jàngee koor. Koorum Ndakaaru musuma kaa yëg, ma dee ndigal te musuma wóor ba yëg ne damaa wóor. Bu passé premier jour yi café pa dem café ak yu mel noonu non jeex na. Parce que noonu lañ jàngee koor quoi, xam nga koor te dañ daan woor nekk ay xale ba nag di woor physiquement di woor te duñ sàcc di naan. Léegi ma jàngee foofu koor, nan laa yëgee koor Dakar? Dakar pour man amul koor.
Mosoo woor wooru gaale ak yooyu noonu?
Dakar non man nag moom non man yàlla dafa ma bindee nen man moom damay def la ma bàyyi.
Dëkk ba fële xel ko.
Daanaa toog na du ma woor léeg-léeg su ma neexee du ma woor. Mais ay woor di nëbbatu sàcc ak yooyu moom jaaruma si. Man moom damay woor wala ma bañ a woor. Te koor it su ma ko songee di ko woor dama koy woor ba mu jeex, su ma wóorul wóoruma. Boobu noonu laa daan def. Mais nag wax dëgg yàlla woor tey tëbal suba nëbbatu naan yooyu moom yooyu ñàkk fayda moom du ma ko def.
Mais yow léegi sa koor ay nelaw rek la.
Waaw, parce que ni may dundee la quoi, parce que
Waaw.
damay guddee tëdd. Su ma xëyee suba gi defuma dara laay yeew di wër mbedd yi, damay dem nelaw. Ba su ma defi dara jotee damay jóg dem def ko. Lii la kese la ah.
Ay nelaw fajar fajar ba 14 heures.
Soo ma diggoon xaalis 7 heures daal dinaa jóg jëli ko. Waaw, soo ma diggoon xaalis 7 heures tamit naa yeew jëli ko. Su ma amee lu may def damay jóg defi ko, mais su ma amul lu ma def yow ma di wéttali kenn si ay mbedd, damay tëdd sama kër gi sama néeg bi ba am sama yitte ju ma jox di dox ko.
Ok, moo tax fi mu ne dara jàpp la de moom.
Waaw, sant na yàlla bu baax. Man moom koor laay ëpp état sax, ndax koor laay gën a doyal nelaw. Waaw.
Am na mbër yoo xam ne su ma fa demee des fois dama leen di tariloo ay saran, des fois ñu tari lixlaas, des fois ñu tari faatixa.
Waaw.
Am na ñoo xam ne seen jàng sori na soriwul, mais yow dafa mën sa jàng dafa sori ah.
Non, sant na yàlla ah, alxuraan moom jàng nañ ko wax dëgg yàlla, wàcc nañ ko ba toppaat si.
Waaw.
Waaw, jàng nañ ko moom wax dëgg yàlla.
Ban aaya nga may taril? Du ma saar sax, mais aaya laa lay taril.
Tari bi yow pour lan la léegi?
Non, pour xamal nit ñi ni yaa ngi ci diina ji, jàng. Waaw. Ku ne xam na li xel ko nga jógee te foofu moom dañ lay solal lu bari ci wàllu diine.
Non, xam nga nit ñi man gëm man loolu gëm moo ko gëm naa ko. Li ma gëm daal doomu aadama bu nekk war nga jéem a jàng lu mu bon bon li ngay jullee, lu mu bon bon li ngay fajee say soxla. Soo mënta jàng alxuraan jépp. Waaye nit moom jaaxile man léegi ma toog si télé bi gis nit di tari wala muy def loo xam ne damay rus, parce que ñun duñu ay doomu leneen lu jullit. Jullit nag daa am lu ko wutale ku dul jullit, muy jàng alxuraan ak julli, te ñun dañ koo farataalul dara dara dara. Loolu nag bëggoon naa Bassirou Diomaye Faye dugal ko ci constitution bi.
Si.
Jullit bu nekk da ngaa war a xam saar alxuraan.
Ah, mais loolu ci yoonu président Diomaye Faye.
Non ankay, parce que président yàlla da lay yow pour yow njiit yow yàlla da lay bàyyi ëllëg doo laaj noo jiite woon sa askan, da la koy laaj.
Waaw.
Fi ne Bassirou Diomaye Faye fi ne bi ko commencé le 2 avril bu ko joxee lengay ba muy wàcc, lépp lu Sénégalais bi def suñu borom da koy laaj ëllëg. Xool lu gën a métti njiit, dañoo bëgg njiit mais njiit yombul de
Kon nekk président metti na. Yombul fa yàlla.
fa yàlla.
Waaw.
Yàlla na muy attee moo sévère. Yow mi toog fii li nga def yow sa mam tey jii sama xiifoon mu rayoon wala oto bi tëli bi baaxul ba oto def soog ma dee, lépp yow suñu borom da si laaj yow mi jiite.
Cey.
Moo tax ñi ngi coow njiit njiit njiit, mais njiit risque yi si nekk dafa bari. Léegi nag comme moom dafa am risque, soo maanaam dinaa waslu àq kër gu nekk julli gi nañ si mu gën see waslu àq, nit ñuy julli, nit ñi jàngi alxuraan, école français yi mu dugal si ay jàng ay cours alxuraan. Lu bëree bëri nit dañ koy sañ, ñàkk a jàng dara ci alxuraan moo tax mu sañ ko. Mais alxuraan am na luy nekkee sa dënn yu bëri bëri doo ko sañ.
Taril ma benn aaya.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Bismillahi rahmaani rahim. Alif lam mim.
Déet, alif laam miim gudd na de.
Zalika kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuqinun. Ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihun. Soo gisee ma tey loolu,
Waaw.
aaya jot ma ci tey booy segg café nga jàpp ba set tari ko tifli ko ci café yi. Kilifa moo ne ma soo café ku si naan ñu jéggal say bàkkaar, ñu jéggal say bàkkaar.
Café gi ku ci naan. Kon de naan sa café lu wóor la kon.
Non, dama laa xaw ma dama ne la boo jàppoo ba sell tari aaya bi booy segg commencé tifli ko si léemu ko ëpp ko si ku si naan ñu jéggal say bàkkaar.
Waaw, mais yow kon sa café noonu lay waa.
Alxuraan mën na lu ne.
Ok.
Waaw.
Waaw. Te loolu yaa ngi koy def sa café yi
Waaw, léeg-léeg ma def ko, ma def ko.
léeg-léeg.
Waaw.
Sa café kooku naan xanaa du am tee du am bàkkaar de.
Non, léeg-léeg moom na def ko wax dëgg yàlla, léeg-léeg dama koy programmer ndax man li may segg bëriwul. Léeg sama booy yee nekk, mais su may segg dama koy waajal ñëw jàpp ba set segg ñaan, parce que yéene naa jàmm ñëpp dem àjjana. Waaw, loolu la tax.
Ñu dugg ci wàllu làmb, armée nga jël benn barak. Combat boobu xëy na ñu bari fooguwuñ ko ndax sa tase ngeen ci ay plateau yu bari ah, mais ñu bari jàpp nañ ni ci armée la daan tagee. Yow doo ci woon dara parce que ñu ngi doon wax digganteeg naan di Fall Giro Seras ñeneen ak ñeneen. Combat bi lu waral nga jël ko?
Bëgg kaa daan kese.
Bëgg kaa daan parce que newoon naa la fi armée nga ni ma mënuma daan ragal la xaw ma yu mel noonu.
Non, armée mbër la, champion la, def na ay preuve am si làmb. Sa carrière moom maa bëre caat booy bambara rek ak ambulance bu Thiès ñaari yoon.
Waaw. Dafa gëy.
Tafa Gueye 2 Mbay Guy gi, loolu carrière bu riche la. Armée moroom yëpp kenn gënu ko see riche carrière, ndax dafa tegale lu ma ay 10 victoire. Dafa njëkk am ay ma 7 8 daanu tegale ay 3 4. Dafa tamit ma ko tegale nii mais ah non, champion la parce que dañ ko doon seetaan, ñoo bokk na génération dugg si làmb, ma ko ñu bokkandoo géew di bëre, ma koy seetaan.
Kon de miin nga ko bu baax. Miin nga ko de. Ma ni kon de miin nga ko bu baax.
Xam muy ndaanaan nag wax dëgg yàlla nangul naa ko.
Mos ngeen a bokk géew di bëre?
Bokk bis journée bu ñu bëre non non, loolu kon su fàttaliku ma. Mais daal yàgg naa ko seetaan, yàgg naa yóbbu tamit mbër moom mu siy bëre jour bi soo mbër école Balla Gaye ci bëre bi ñuy bëre booy ñaa màgg sekk demoon naa.
Ok.
Waaw.
Gëm nga ni mën nga ko yëngal?
Maa ko mën ngaan gëm nga ne maa ko mën.
Yaa ko? Foo teg loolu?
Ah, si li ma gis laa rek maa ko ëpp doole, maa ko mën. Loolu laa yaakaar, loolu laa yaakaar, loolu laa yaakaar.
Mais est-ce que yaa ëpp doole armée wala sa doole ji jàpp na ni moo ko ëpp?
Sama gëm-gëm man jàpp naa góoroo góor maa mën.
Da nga ko da ngaa xeeb armée xanaa?
Non non, xeebu ma ko yàlla bind. Damaa jàpp ne góoroo góor kenn mënu ma rek. Ndam nag yàllaa ko yor. Loolu laa gëm.
Ok, kañ la combat bi?
Juin.
Waaw, mooy Ama Baldé Gris Bordeaux.
Waaw.
Ok, le 5 juin.
Le 5 wala 30 xuma.
Le 30, waaw, le 30 juin incha allah.
Côté yooyu daal ah.
Le 5 mai mooy Sa Thiès ak Eumeu Sène.
Waaw.
Ok, ngay bëre ci journée Alburax.
Waaw, foofu sama kër la. Foofu moom sama kër la, miin naa ko bi may njëkk a dugg si làmb ñoo ma daan tëgg. Biñ demee ñëw Aziz Baye jël relève continuer rek, loolu état la quoi, day continuer. Waaw, ñu bëgg ma jàppale di ma jàppale. Waaw, su ma ñëwee neen bëgg naa dañ may jéem a taxaw pour ma am. Waaw.
Dafa am ay rumeur yu may dégg ñu jeexalee foofu muy Balla Gaye bu dem INSEPS. Ñu bari jàpp nañ ni li mu amoon du ko amati.
Luy loolu.
Waaw, comme maanaam Balla Gaye mi woon dootul nekkati mukk parce que màgget na yàqu na yu mel noonu.
Loolu kay loolu du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Léegi moom Balla Gaye bu ñëwee foog mu simee ko ñu xool rek.
Mais ndax yow gëm nga loolu ba ci bi mu fiy nekk ak bi muy dem?
Non, loolu waxi caaxaan la rek. Lu àdduna lu mënta nekk amut. Ba ki dem Diomaye moo nekk président. Loolu lu mënul nekk amut.
Ah, mais est-ce que mën nañ koo tëkkale ak yu mel noonu?
Non si. Diomaye daaw heure bi ku ne ko yaay nekk président déwén du ko gëm. Moom mi président du ko gëm. Parce que xëccoowu ko woon, jaaratoon si yoon bi sax. Yàlla suñu boobu ñëw jaarale ko si yoon mu nekk ko. Gis nga nit ñi nañ bàyyi ay nit nanga mënta nekk. Àdduna fii lu mënul nekk amut. Yàlla mooy dogal lu ko neex. Su nee moom neex ko moom du am. Mais bu dee pare na pour Balla Gaye mel na melaatoon am la mu amatoon jël la mu jaatoon da koy jël. Man de foofu laa ne. Yàllaa fi ne. Waaw.
Yëngal Amdy Moustapha.
Mu ne?
Man yëngal Tapha Tine.
Kër yëngal Tapha Tine?
Balla mën naa yëngal Tapha.
Balla Gaye moom man Tapha Tine. Dama ne bàyyi naa wax si combat yooyu yëpp, dama see bëgg bàyyi wax. Man nekk si wax ay combat jàmbur rek. Yooyu sama yoon nekkul si. Sama bëgg daal jël suma carrière, suma combat bii mu ñor ma, ma nekk si concentré wu ci. Mais du ma chroniqueur. Da ngeen dem xool ñoom Boucher ay Fadam 2 ñooñu. Ngeen laaj leen si combat yi. Man daal licence Balla Gaye laa faral, maa ngi ko ñaan ma am ndam. Sa Thiès laa faral, maa ngi ko licence nag beneen combat ba mën na di communiquer ko wax am ma jot boobu. Ñoom ku yàlla may ndam na jël.
Bëgg naa ci yow.
Mais lu waral ku Yàlla may ndam na jël?
Parce que dama sonn si débat yi mel ne chroniqueur di wax supporter yi kay di la mere te jaru ko quoi, te man maa ëpp ñëpp ay problème. Sama problème mooy damaa war a daan. Sama combat bi ma jëm moo ma ñor, maa ko jëlal sama bopp, wéet naa si, ma jël ko en mais téye ko sama loxo. War see concentré, bëgg na si wax si combat jàmbo yi, damay wax ba fàtte sama bopp, loolu laay bañ. Man du ma chroniqueur. Ku am sa combat daal gérel. Man Baye Fall maa ngi gérer sama combat.
Da ngaa gëj a daan nag.
Waaw, Yàlla na ma may ndam bu soobee Yàlla. Li saa rek ku am sa combat gérer ko. Man maa ngi sama combat di ko gérer.
Ok.
Du ma chroniqueur. Ku am ku bëgg ñu ko waxal sa combat, wool chroniqueur ñu waxal la ci. Man sama combat bi daal laa xam ne naa si wax. Bu jëf jotee naa si jëf.
Incha allah.
Ndam nag Yàlla moo koy may, Yàlla moo ko Yàlla may.
Incha allah.
Waaw.
Bëgg naa ci yow, lan ngay tàgg?
Armée di ñaanal armée rek, Yàlla defal ko jàmm moom it, moom ba mu fay borom yi.
Daa may bor.
Armée daa may bor.
Bori lan la?
Bori xam na ko, daa may bor. Fay bor Non, sama xel am na ko yow de.
Bori lan la?
Xam nga moom fay bor yëpp.
Ba ngeen bor la?
Non, xam Xam na Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura.
daa may bor.
Est-ce que xam nga armée sama mbokk la?
Sa mbokk la.
Billaahi. Am sama ñoo bokk dëkk Njàmbur.
Ndeysaan.
Xam nga di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak ay mbokkam yëpp, defal ñu ko ba jour ji quoi, ñu bëri ko si fulla ak fayda. Di ñaan Yàlla mu am ndam, Yàlla may ma ndam. Di woo nag ñëpp, waa Waalo maa ngi leen di woo si combat bi bu baax a baax. Waa Touba, Père Diaw maa ngi koy nuyu en passage, ak waa Sédhiou yëpp, di nuyu soxnaam Debbo, mère Debbo ak ñëpp ak njaboot gi yëpp, maa ngi leen ziar Medoune. Xam nga di nuyu waa xale cité yëpp, di wax ne combat bi taxaw na, Baye Fall am na combat, mafia booy ñoom Mbaye ba Amadou maa ngi leen woo, xam nga ñu ñëw taxaw génn booy yëpp ñu mobilisé. Yaa nga nax woo Serigne Diop kun sama Baye Fall maa ngi koy woo, Gasama Cheikh Gasama Alxuraan, xam nga di woo Ousseynou Tine ca Réfane maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Moussa borom Grand Yoff, di woo Moussa Gambi maa ngi koy woo bu baax. Di woo ñëpp, di woo sëñ Gërë si la Touba Toul, waa Papa Gueye Fall tamit fàttewu ma leen, sëñ Dame Ngom borom Pàkku Lambaay ak sëñ Saliou Ndiaye ak waa Pàkku Lambaay yëpp maa ngi leen wax ngeen wàcc, combat bi taxaw na. Di woo Khadim Ndiaye borom Dakar, di woo Lamine Dieng suma xarit borom Europe maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo waa Europe yëpp, sama mag yi ñoom Cheikh Malaw, Ahmed Lo, xam nga Fadal Ndiaye, sëñ Mbacke Fall, Masila, gaa yëpp daal di wax nañ waaj te dalal seen xel incha allah. Baye Fall bi jël na combat bi te moo ko jël boppam.
Incha allah.
Te lu mës a jël jël ko boppam rek, Yàlla na ko defal jàmm incha allah.
Incha allah, jaajëf.
Jaajëf Mohamed.